Adama Adis Fall, bismillah.
Aïssatou.
Mon frère.
Dañuy fen.
Ah, dañu commencé, doy na waar de.
Ñoom xam nañ ni dañuy fen.
Oui.
Te xam nañ ni ñun xam nañ ni dañuy fen.
Ah waaw.
Wallahi wa rabbul kaaba gi, dañuy fen. Waxuñu dëgg.
Dëgg la.
Doxuñu dëgg. Taxawuñu ci dëgg.
Dëgg la.
Te defuñu dëgg.
Dëgg la.
Te gémmiñ bu waxul dëgg nag waxi fen.
Dëgg la.
Nañ ma baal kaddu, nañ ma baal àq ci kaddu yu mu ubbee. Parce que li xew, waxuma man, waxuma keneen, mais ci jëmm jooju toog tey, toog 9 heures ba waxtu wii toog.
Wallaay.
Wallaahi nekkuñu ci dëgg. Wallaahi doxuñu dëgg. Wallaahi suñu borom dina leen ko won. Parce que doxuñu ci dëgg. Puisque doxuñu ci dëgg, dafay war ñu wax leen dëgg.
Absolument.
Wax dëgg gi nag mooy dañuy sonal seen bopp. Ay sotu maa dogu tey Fall laa sant. Nit dootul dugg kaso.
Yàlla na ko Yàlla def loolu.
Yàlla na ko Yàlla def.
Loolu.
Ca barke sallallahu ala Muhammad, nit dootul dugg kaso.
Yàlla na ko Yàlla def.
Waxuma la convoqué dem ñëw de.
Wallaay.
Dugg kaso laa wax, dootul am.
Wallaay wallaay, Yàlla na ko Yàlla def, amiin yaa rabbi.
Parce que dootuñu talati di dugal nit kaso.
Ñoom ñii sa taluñu ko sax, dañoo soxor rek. Waaye seen bopp la ñu war a tal.
Dama ne Dootuñu talati duggal nit kaso.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Seen bopp la ñuy tal. Ak seeni mbokk ak seeni njaboot.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi Yàlla.
Te yàggatul dara, mi ngi nii may seen.
Wallaay dëgg la, yàggatul loolu.
Mi ngi nii may seen.
Soreetul la, dëgg la, dëgg la de.
Nit su Yàlla defaree teranga.
Waaw.
Parce que nguur nag Yàllaa koy jox doomu aadama.
Teranga bu rëy la nag.
Teranga la la defal, dafa jël ci pouvoir am jox la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Délégué la ko, c'est vrai.
Délégué ko.
Oui.
Yàlla su jëloon pouvoir am fëgg ko doomu aadama, kenn du des ci kaw suuf.
Dëgg la.
Teg ko, su jëloon benn baaraamam teg ko ci doomu aadama yi, kenn du des ci kaw suuf. Mu jël ay pouvoir am délégué la ko yow. Nga war a taxawee taxawaayu représentant de Dieu sur terre. Mooy di dalal nit ñi. Mais nga ne da nga leen di persécuter, suñu borom dalay mbéj.
Mbéj suñu borom ne moom wóorul moom.
Te wallaahi dina leen mbéj. Wallaahi wa rabbul kaaba gi dina leen mbéj.
Wallaay wallaay, bu foor nag.
Te di xolal bu méttee métti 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 dina am. Mënuñu koo dégg, mënuñu koo gis. Parce que fatt nañ seeni nopp, fatt nañ seeni gët.
Dëgg la.
Te su nekkee dañoo am ku leen di ñaanal, na leen wax Adama Fall nee na seeni nopp fattu na, seeni gët fattu na.
Ak a leer, ak a leer li nga wax.
Ñi ànd ak ñoom mënuñoo dégg li ñuy wax parce que dañoo fatt seeni nopp.
Dëgg la.
Xol yi ñu war a déggee sax dañ koo fatt.
Dëgg la.
Ñu yor ay xoluy kéefër.
Waaw, kenn mësu gis lii.
Parce que kéefër mooy yéene nit tolof tolof.
Dëgg la.
Lu bon.
Kéefër mooy yéene nit lu bon. Parce que convoqué nañ Jibi Doudou Coulibaly, convoqué nañ keneen ak keneen, ñuy jubilé.
Kontaan.
Seeni xol di bëgg, seen xol di sedd, ñuy am lu leen di neex.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Suñu borom su leen di duma, da leen di bett. Xam nga nag li nit ñi xamul mooy Yàlla su lay jox nguur, da lay jox nguur, mais da koy foqati sa loxo.
Yaa ngi wax lu wóor. Dëgg la.
Ba xamal sénégalais yi ne Macky Sall, Yàlla foqatiwul nguur gi ci moom. Parce que ñàkk ko.
Ah, il est sorti, il est
Dafa jeexal.
Il dafa jeexal dem.
sorti par la grande porte.
Dem.
Moom.
Mais nguur gi Yàlla da koy foqati, wax du foq, da koy bif.
Bi ñu nderteelu.
Waaye fi may waxee fi may waxee mënuñu maa dégg.
Cey Adama,
Ma ne dégg naa la.
Da koy bif.
Waaw.
Xam nga tax mu koy bif? Suñu borom da leen ko jox pour ñu dalal.
Waaw.
Pour ñu dalal jaam yi, seddal jaam yi.
Ñoom itam soxor. Waaw.
Suñu xoolee ni ñu faloo ñoom. Jour bi ñu gañee élection, Yàlla dafa taw.
Ah, tawoon na jour boobu.
Wallahi.
24 mars bi ah.
Wallahi wa rabbul kaaba, dafa taw, muy signe bu am
Loolu
Dëgg la.
importance bu ñu waroon jàng ñoom.
Waaye jàngaluñu ci dara.
Mooy tàng-tàng yeeg fatt-fatt yi, tàng mettit bi amoon ci biir Sénégal.
Dégg ko bon kenaan taw daa wis.
Daa dafa wis.
Fatt-fatt yi mooy dinaa ko fay.
Ak a bon.
Daf leen jox leçon ne leen.
Dëgg la.
Man maa leen jox. Maa ko seddal ba mu sedd.
Dëgg la.
Nekk leen ci sedd boobu.
Waaw.
Yow nga bàyyi sedd boobu ne da nga koy tàngal ba mu tàng.
Ba mu tàng jër.
Su lay biti loxo da lay bett.
Biti loxo.
Te wallaahi dina leen biti loxo.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la.
Wallaay.
Su fa Duudu fanaanee tey, maay wax fii, maay waxati. Te nañ ko dagg yóbbul leen. Su fa Duudu fanaanee tey, dina am ñoo xamante ni dina tàng trop ci ñoom.
Maa la ko wax moom, dëgg la de.
Du ayca.
Menacé wu ma kenn parce que man aw ma arme, aw ma dara. Sama kurus laa yor.
Waaw.
Waaye déet waay.
Dama jox ma ko man. Kii bu dund naa sekku ma moom ay naan. Sa kurus dama ko wóolu man.
Déglu bu baax. Man ragalu ma lenn, man sama kurus laa yor.
Man xam naa sa kurus. Man damaa wóolu sa kurus.
Te wallaahi ba su fa Duudu fanaanee, du 8 jours la war a def. Nañu xool. Su fa Duudu Su fa Duudu fanaanee, du ñoom ñi ngi toog, mi ngi bax baxi seen biir, nañu xubbi seen i gët.
Kon nañ bàyyi Dudu.
Waaw.
Te waxoon naa leen ko de. Fuñ ma condamné seen nguur daanu.
Waaw, waxoon nga ko de.
Bés bu fanaanee ñu am lu leen metti lool seen biir.
Waaw.
Di ngeen fi dégg leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Ak a leer.
Jëfru yi dina bari lool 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 ci biir Sénégal. Parce que Yàlla moo bëggul kuy tooñ.
Maa la ko wax.
Yàlla moo bëggul kuy néewal doole doomu aadama.
Dëgg la.
Bañ ko tàmbalee ci ñoom, suñu borom daf leen a solal mbubb.
Dëgg la. Protection.
Aar leen.
Dëgg la.
Ñëpp ànd ak ñoom, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Garab gi nekk penc suba bi nekk ci bigg penc.
Law bi du ko gis ba koy Dëgg la.
Law bi du ko gis ba koy gor.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dëgg la.
Loolu moom, loolu wolof xam fu mu ko jëlee, waaye wax na dëgg moom, waaw.
Dëgg la.
Kenn fooguloon Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dëgg la.
Ci wax jooju.
Di nga ma bàyyi ma wax nag.
Du wax jàmm.
Du dëgg.
Modou ñëw na, Modou Fall a ngi nii ñëw na.
Non, bu ñëwee gis nga bu ñëwee day ñëw dabe.
Non, fële la commencé.
Wala fee la commencé di ruub ak di jaxase ak di seytaane.
moom balaa muy ñëw. Nee na doon gis taw.
Wolof nee na ñaara man kenn te ñett di bare. Macky fi nekkoon muy dox, ñaar ñi ne fi mu taxaw.
Waaw yow.
Déggoo.
Macky kenn la woon te ñi ñaar.
Déggoo, dafa ne olof dafa ne ñaar men ñaar ñoo mën kenn te ñett ju bëri.
Dëgg la.
Ñaar ñii ñoo mën Macky Sall ci ay pexe yu bon.
Pexe. Dëgg la.
Mais Macky dafay nekkoon muy dox, ñaar nekk fi mu taxaw.
Waaw ah, xam nga.
Ah waaw, dégg nga dafa ne dafa ne.
Wolof juumul, wolof juumul.
Déedéet, ay waay, ay waay.
Dégg naa Fall.
ay waay. Ay waay.
Est-ce que dégg nga lu Fall?
Ay waay.
Nekkoon muy dox, ñaar ne fi mu
ñaar newu fi de, ñett fi ne.
Waaw, kon ñett fi ne mu taxaw.
Waaw, mën na tam.
Ñett fi ne mu taxaw.
Ay natt mu tooy.
Ah, moom mooy
Borom matt mi, waaw.
Ba matt
ñett fi ne.
Ñaar newu fi, ñett fi ne.
Mu taxaw.
Dëgg la, mu taxaw.
Kon wolof jum na ci baat boobu.
Waaw, boobu jum na fa, wolof jum na.
Ñaara mën kenn te ñett du bëri.
Ah.
Waaw, ñett du bëre.
Kenn nekkoon fi muy dox, ñett ne fi mu taxaw.
Déggoo lu mu la dama ne ñett du bëre.
Moo tax Maamara nee na tey ñoo indiwaat sàcc yi, comme nee dañuy sàcc mu doon dox ni ñu indiwaat sàcc yi boobu.
Mais te léegi ñi te léegi melal ñëpp d'accord nañ ni dara doxul nag.
Mais Biti la fanaan.
Non, c'est-à-dire xam nga.
Biir sax dawatul.
Mun naa la wax leen, ku jàpp ni dina dox.
Dawatul.
Ah, bàyyi ba nuyu.
Ku jàpp ni dina dox.
Nuyoo dimbali ñu.
Yow soo ko continuer, yow mi yaay dox, mais ñoom du dox.
Dëgg la.
Biir yi sax dawatul.
Xamul tax? Parce que ñoom seen wàllu bopp doxuñu.
Naan am njàndam.
Doxuñu tànk pour dox.
Dëgg la.
Parce que Maulana Tabaaraka da leen a fal dong pour sénégalais yi xam ni ñii mënuñoo doxal.
Ak a leer.
Faluñu leen pour ñu doxal de.
Dëgg la.
Da leen fal pour mu wax sénégalais yi xam ni ñii mënuñoo doxal.
Dëgg la.
Xam pour sénégalais yi xam la véritable nature de ces gens.
Dëgg la.
Suñu borom daf leen ko woon en 2022, élection locale. Bàyyi leen ñoom ñu gagné ay maires yi. Mu may leen 2 at balaa élection yi. Puusuñu paasuñu. Amul maire bu bokk ci Pastef bu def réalisation ci biir commune am.
Dëgg la.
Bu fa def lu baax ci biir commune am.
Waaw, loolu am na.
Amul.
Sans sénégalais yi xuppi ci seen gët. Ñu jël lu toll ni réew jox leen.
Dëgg la.
Quand même, quand même.
Mais dañoo na mu xoolante.
Su ñu yëkkatee réew jox la nag.
Baax na si ñoom.
Nga ñëw changer costume yi, cravate yi, andi ko costume africain. Waaw, dañ naan bravo.
D'accord nañ.
Waaw, ana président de la République ak yëkkati weñ, yëkkati weñ.
Ah, entraîné.
Ban jot la am bay entraîner? Président de la République warul am jotu sport.
Du wane bese si.
Am warul amu jotu sport. Ab réew lañ la yenn.
Du entraîné ndax mu àttan ko.
Xam ni attanoo ko. Moo tax mu boole la ak yeneen ñaari doomu aadama. Muy ñett. Déglul bu baax. Sénégalais yi xamuñu ni ñetti prisonnier, kenn ki bracelet lañ ko takkoon, ñoo ñu jiite.
Si.
Wax dëgg, ñetti prisonniers ñu de.
Ñetti prisonnier ñoo ñu jiite.
C'est vrai.
Loolu am njàngale la ah.
Dafa am lu ñu ciy jàng. Ñoom nag suñ ci jàngul,
Waaw. Ñu ne mënuñu jàng dara.
Duñu jàng fenn. Parce que ba ko suñu borom tegee Serigne Touba mu tedd mi, dafa ñëw andi màggalam. Jéggal ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa am solo. Jéggale moom dafa am solo.
Jéggal tubaab ñëpp.
Dëgg la.
Ba pare ne la ma bàyyi woon bitim réew na ko Sénégalais yi jógee dem jëli ko fa. Mooy maal ba ma bàyyi woon bitim réew. Moo tax Sénégalais yi màbb dem bitim réew di fa jëlee alal di dugal biir Touba.
Wallaay ndeysaan. Bul tax Modou daanu fii.
Ñoom ñii.
Mi ngi may laal kay.
Ñoom ñii dañu waroon jàng ci loolu.
Waaw.
Jànguñu dara.
Du dëgg.
Oui.
Mais nag dañoo xamul, mënuñu.
Loolu tam am na.
Moo tax biti loxo bi dina leen dal.
Dina saf lool.
Te dina metti lool. Man de gént naa nit génn pale bi di daw.
Ah.
Waay déet waay, déet déet.